Xeex moom fa yóbboon quoi. Waaw, loolu kese la woon quoi. Ma yàggee fa noonu quoi. Non, bi ma amee 6 ans 4 mois laa taxaw, ñu tëj ma presque 3 ans, ma perte fa yeneen année yëpp.
Nekk chambre yi nga xam ne bu doon jël 80 personnes, ñu ñëw doy fa lu mot 300 personnes ci biir néeg bi.
Nekk naa si benn néeg, ñu dóor nit si biti, beneen néeg la ne ko ñu dóor ko, andi ko suñu biir néeg. Buñ ko tëddalee, muy continuer di saaga, ñu saañ gémmiñ bi parce que bañ mu saaga comme kaaw ma leen ni saane bi. Bu ñu yeewoo le matin, man bu ma demee si douche bi di brosse, fekk naa dee na. Te non seulement dee bi dafa atroce, mais demaale na neefere na foofu pour wane que ni dee bu atroce la def.
Ni mu dee moom métti, mu nekkoon maa ko tiima sama bopp ba mu feebar, ma koy tëral ko yëkkati ba mu xëy génn àdduna, ñu denc ko boobaa man. Waaye fi mu demee moom métti, tumuranke bi mu demee moom métti.
Mu ngay niis, àddunaam ndoxum joor la, te buy taa mu ngay niis, ku wattu daama naa law dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen.